Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaxa naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaari azim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci weer wu tedd yi, leen balu àq. Ñuy jagleel nuyoo sunu mbokki internet yi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu groupe daara ji ñu nekk ci WhatsApp bi. Ñu ngi leen di beral nuyoo bu baax a baax a baax a baax te di leen ziyaare, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole nu jàmm, xéewal ak sutura ak faju aajo du neenu oxran. Di nuyu sunu baay bu baax boo xam ni fu mu toll ñu ngi siiw, mooy Sëriñ Abdourahman Ba. Góor gi Abdourahman Ba daawul tardé tafsir bi ba léegi si moom itam du ko tardé. Di nuyu itam sunu mbokk yi di jàllale sunu kàddu yi, Yàlla na Yàlla fay leen. Inna Allah astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Aaye la boo xam ni xam naa doy na waar, ndax inna Allaha, naka Yàlla, istara, jënd na, minal muminina, ci jullit ñi. Lan la jënd ci ñoom? Anfusahum, seen bakkan, wa amwaalahum, ak seen alal. Ñu jël seen alal joxe ko ci jihaad, joxe ko ci yoonu Yàlla, jël seen bakkanit bu joxe ko jotee ñoom ñu dem joxe ko. Aay bi li tax mu wàcc, Abdullahi Ibnu Rawahata dafa wax ak yonent bi kero bi nga xamee lu mat 70, ñu ni 70 ak nangam dugg si nañu ci lislaam, comme ni ngeen ko xamee. Da ca am ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Rawahata, mu ni: dama bëgg yow yonent bi nga sartal ma lan mu war sama diggante ak sama borom, nga santal ma, sartal ma ci sa borom ak ci sa jëmm. Mu ne ko: li ma lay sartal ci sa borom daal mooy nga jaamu Yàlla te bañ kaa bokkaale dara. Waaw, man nag maanaam li may sart sama bopp, maanaam ci gàttal, ni ngeen jàppe seen bopp daal, li ngeen di dig seen bopp ak li ngeen koy bañal ak li ngeen koy bëggal, mu nekk comme loolu, ni mu nekk comme li ngeen di kii sama bopp. Su ko defee aaya boobu dama cee bañ a xuus mu sore, ndax buñ ko toppee day sore. Waaye li ma bëgg ñu del ci waat ci mooy xoolal kiy jënd, kiy jënd lu ku ko gën a foor amul, mooy sunu borom, te li muy jënd soxlawu ko. Waaye li muy jënd, xool ko, alal ak bakkan, loola lu ko gën a foor. Waaye xoolal njëgg ni mu seere, amul lu ko gën a foor, muy aljan. Kon pour wax la rek aaya bi, boo gisee sax sababu nuzul bi sorewuma ci noonu, nga xool aaya bi, maanaam aljana niñ ko yombale léegi. Benn nit ne, benn nitu Yàlla daana wax ne aljana, suñ Maodo laa daan dégg mu koy nettali, mu ne aljana ku la ko yombalal moo la ko xañ. Gaa yaa ngi nettali benn waay boo xam ni papa ji dafa faatu, ñu war koo rob nag, di xaar sëriñ bi mu yàgg lool, sëriñ bi daal tardé. Ñu xaar ko xaar mu tardé, ñu ne waaw, nañ ko faf daal jublu ci daal, comme sëriñ bi moom yàgg na te ñëwul te xaar bi yàgg na. Ñu daal di jublu ci néew bi, daal di koy rob ba yem ci armeel bi, sëriñ bi door agsi. Sëriñ bi agsi daal ni: waaw, yéen kat moom da ngeen a xaw a yàkkamti, ndax dama bëggoon ngeen bàyyi ba ma ñëw rek, waaw, ma yóbbu ko aljana benn yoon, moo gënoon loolu daal, moo ma gënaloon. Taaw bi daal ne ko: ah sëriñ, ñu ngi lay jéggalu kat te di la nuyu, waaye suñu papa ji dafa faatu te bàyyi fi njaboot gu sew, bàyyi fi nisar yu baree baree bare yoo xam ne mbóot yu bare yoo xam ne jotut a àgg, te bu ñu sañoon mu àgg. Comme nag ñëw nga léegi, dañoo bëgg faf sax nga faf nu ko dekkalal, Mu ànd ak moom dund ak moom ba ca kanam, mu àggaleel nu projet yi. Mu ne ko ah waaye sëñ bi dekkalkat Yàlla doo nga ko man. Xale bi ne ko kon yóbbu aljana Yàlla doo nga ko man. Waaye liñ jublu ci loolu mooy àjjana léegi ni ñu ko yombal. Benn sëriñ nag warlu lu ko kenn. Sëriñ bu nekk dalay teg ci yoon rek ni la yoon yi boo ko wàccee, boo ko wàccul da nga dem aljana. Sëriñ boo ko fi mën a tuumaal ne moom moo ko warlul nit, yow yaa ko bëgg mu warlul la ko, waaye sëriñ bi waxalu ko boppam. Parce que sëriñ si nag, sëriñ piir laa wax de, waxuma nag ñi ci des. Sëriñ si moom gëmoon nañu Yàlla, gëm Yàlla goo xam ne jox Yàlla cëram, jox goo xam ne duñ fekk mukk cëru suñu borom ñoom ñi di ko jël. Loolu moo tax inna Allaaha astara minal mu'minina anfusahum, loo xam ne alal ak bakkan lan koy joxe ba léegi nag ñi ngi koy jaay. Ba léegi sunu borom a ngi koy jaay. Bu laajatul bakkan bi itam beneen côté laaj na ko fa, mooy bakkan bi li mu bëgg ci lu neex xañ ko ko, sa alal itam nga jël ko di ko dépassé ci yoonu Yàlla. Ndax ba tey ñaar yi mu wax mooy yóbbu nit aljana. Inna Allaha naka Yàlla istara jënd na minal mu'minina ci jullit ñi anfusahum seen bakkan wa amwaalahum seen alal. Lan la ko weccee? Mooy la mu leen di fayee de, mooy bi anna lahum naka da leen di ñeel aljannata àjjana. Waaye suñu bëggee lool nag, yuqaatiluuna dañuy xeex fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, fa yaqtuluuna wa yuqtaloona, ñuy rey ñoom it ñu di leen di rey, ñuy xeex ñuy xeex ak ñoom. Waaw kay, waadan muy dikk xàqan bu dig dëgg alayhi ca waajooju di jaay jënd àjjana bakkanam ak alalam. Te loolu day leer na, wax na ko fi tawraat yi. Tawraat boo demee fekk ko ca, wal injili wal furqaani ak alquran yépp boo demee fekk ko ca. Wa man awfaa ku matal bi aadihi ca wëllërante ga mu wëllërante mina laayi ci Yàlla. Wa man awfaa ana kan moo gën a matal kóllëre? Wa man awfaa ana kan moo gën a matal bi aadihi ci kóllëreem ga mina laayi ci Yàlla? Ay laa ahadun awfaa min, kenn gënul matal kóllëre sunu borom. Déedéet. Wa man awfaa kenn gënta matal bi aadi ci kóllërente gëm kóllërente minallaahi ci Yàlla. Yàlla kenn gënu koo mën a matal kóllëre. Saa yoo matalee kóllëre góor-góorloo, moom la wolof naan nit du wàcc Yàlla des. Waaw, nit du wàcc Yàlla des. Kon nag fastabsiroo na ngeen sàkkoo bég bi bàyyi kum ci jaayante gi nga xam ne jaayante ngeen, bi bàyyi kum ci seen jaayante ga àll si gi nga xam ne bàyyi atum jaayante ngeen jaayante googu bii sunu borom. Ba saalika jaayante googu ngir sa borom, huwa moom jaayante googu dëgg-dëgg alfawsu moom rek mooy texe ga alasimu ga di aji màgg. Attaa'ibuuna way tuub ña, te mooy ñi nga xam ne ñoo tuub jóge ci bokkaale akuk naafeq. Maanaam daal ñii nga xam ne nag ñoo jaayanteeg seen boroom, ñooñu attaa'iboona mooy way tuub ña nga xam ne tuub nañu bokkaale gañ doon bokkaale si ak seen boroom ak naafeq gañ doon naafeq gañu amoon ci seen biir xol, ñoom tuub nañ ko. Al aabidoona ñooñu am texe ga mooy ñi nga xam ne ñooy way sellal ne ci jaamu guñ doon jaamu Yàlla. Alxaamidoona ñoom ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy way sant ña Yàlla. Sant Yàlla dafa am solo. Sant Yàlla am na solo de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na awwalu man yudaa ila aljannati yawma alqiyaama allazina yaxmiduuna Allaha ala kulli xaalin fi sarraai wa darraa. Ñi nga xam ne ñoom la ni jëkkawoo ñu dugg aljana bu yowmal xiyaamee mooy ñi nga xam ne dañ doon sant Yàlla ci xaal bu ñu mën a nekk, ci bu ñu amee ak bu ñu ñàkkee, ci bu ñu wéree ak bu ñu feebaree. Ñooñu ñoom la ñuy jëkka woo pour ñu dugg aljana.
Moo tax sant Yàlla boo amee xarab ko, boo ñàkkee du sant. Asaa'ihuuna, ñoom ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy way woor ña. Maanaam asaa'ihuuna mooy ñi nga xam ne ñooy xuufeey ci àll bi, di dugg ci àll bi di dem. Li tax ñu firee ko woor mooy ñi nga xam ne ñooy dugg ci àll bi di dem ak ñi nga xam ne ñoom ñooy féey ci ndox. Kuy féey ci ndox dana tal lekk, dana tal naana, dana tal jabaram. Waaw, ku xuus ci àll bi di dem di tukki, yor ay yor di dox ay soxlaam, du tal lekk, du tal naan, du tal soxna, du tal dara. Noonu ngay mel nag yow mi nekk ci àll bi. Moo tax ñu jël ko nuróole ko ku woor. Ni nga xamee ni ku woor du lekk, du naan, du soxla sëy, du soxla dara. Moo tax ñu ne as-saa'ixuuna, ñooñu mooy ñi nga xam ne way woor lañu. Arraaki'uuna as-saajiduuna, maa arraaki'uuna ñooñu ñooy way rukkooña, as-saajiduuna ña di way sujjóot. Lim ci jublu mooy ñooy way julli ñi rek. Way julli ñi, jullee ngoog. Arraaki'uuna saajiduuna, ñi li nga xam ni li tax mu cité ñaari façon yooyu rek, ñi nga xam ne ñooy rokkoo te julli ak di way julli, mooy sujjóot ak julli ak rokkoo. Li nga xam ne jaam fi la gën a jegee boroomam mooy su këppee jëm ci suuf di jaamu Yàlla. Foofu dañoo bëgg sax nit ki di fa ñaan soxla. Bu defee tasbihaat yi muy bu defee sa tasbihaat yi muy def ba pare, sàbbaal boroomam ba pare, mu daat fay ñaan soxla, ndax foofu la jaam gën a jegee boroomam, bu këppee jëxem ci suuf. Ba ca topp mooy surukooye, toroxlu bi nit di toroxlu Yàlla, toroxlu pour Yàlla, sujjóote ca gën a ëpp doole rukkoo topp ca. Mu daal jël ñaar yooyu. Kon ñaar yooyu boo ko bëggee fii da nga naan rek way julli ñi. Al amiroona ak ña nga xam ñoom ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy way digle ñi bil ma'ruf ci yiw ya, wannaahuuna ñoom ñooy way tere ña anil munkari ci lu ñu sib, wal xaafisuuna ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy wattu li hudoodi laay ñeey daytal ñeel daytal sunu borom yi. Fa leen Yàlla yemloo fa lan yem, la mu leen digal la ñu def képp kot yem ca, defuñu ca leneen. Ñooñu daal ñooy ñi nga xam ni ñoom la Yàlla wóor larante ñoom pour yóbbu leen aljana. Te itam mu ni nag wa bashiri, na nga bégal al mu'miniina jullit ñi ca aljana. Bashir bu ko Yàlla tegee ci jullit ñi bégle lay firi, waaye bu ne wa bashiril kaafirina ak yu demee noonu, bu wa bashir fu ko Yàlla jële teg ca baat bu muy wax ca yéefaree xamle lay firi, dootul firi bégle. Na nga xamal yéefari. Bu dee jullit ñi nag bashir mu'minina moom, wa bashir mooy na nga bégal al mu'minina jullit ñi, nga wax leen àjjana ak kër yiñ fa am ak nañ fa nar a dugge. Ay jinu jëm ñi ngi jëm ci li tax mu wàcc, maanaam dañoo wax ni yonent bi bàyyi taxam boobu ko yaroon muy Abu Taalib, ba mu demee ba faatu ñëw ci moom te faatoogul waaye sukuraat daal jege ko, yonent bi dafa dugg si ci néegam fekk mu tëdd di waaj. Waaye ba mu xoolee day gis na fa Abu Jahlin ak Abdullahi Ibnu Abi Umayyata ak ñeneen nag ñu nekk ci néeg bi. Yonent bi ñëw tiim papaam daan ne ko waaw yow suma baay tax dama bëgg nga wax laa ilaha illallah, ma dëgg ci wax googu nga ko wax layil la ci kanamu sunu boroom. Mu ni tekk. Abu Jahlin ak Abdullahi Ibnu Abi Umayyata ne ko waaw, xam bi mu nee tekk moom Abu Taalib bi ko yonent bi waxee loolu mu ni tekk, xam na ne xel maa ngi xalaat ñu bañ ñoom ñu bañ mu wax laa ilaha illallah. Ñu ne ko ah waaw yow Abu Taalib, yow daal léegi danga sib sa diiney baay jii nga nekkoon bëgg a dugg ci diiney xale yi.
Te yow sax dem ba dee tiim la nii ngay bëgg a ñekki, ngay bëgg a arrière ci li nga gëmoon. Yow moom lii lu mu doon xew ko yonent bi ne dam yow sama baay tax dama bëgg nga wax laa ilaha illallah, ma laay la ko ramm la ci kanamu sunu boroom. Saa yonent bi baamoo lool rek ñoom ñu baamuwaat seen wax jot. Sa waay yaa ngi saalit de, léegi dangaa bëgg a bàyyi diine ci sa baay ak ñi nekkoon dem ci diine xale yi xale yi xale yi. Ah, ñu topp di ko wax lool ba yàgg nag ndeysaan mu ni ala millati Abdul Muttalib, maa ngi dem ci diine Abdul Muttalib. Abdul Muttalib amul diine, waaye maa ngi dem ci aada, mooy ca kéefër ga, maa ngi ciy dem daal ci wuy ji boroom. Ñoom lañ bëggoon am nan ko. Yonent bi nag loolu am na nag ñeneen ñu wax yeneeni wax yoo xam ne am na téere mag ñi buñ ca demee, yenn téere yi lu demee na ay xilaas ak yu demee noonu da ngeen ko fekk yeneen wax yu bokkut ak yooyu. Waaye daal lu ci mën a xew jàmm daal wax jaa ngi nii. Maakaana nekkul jaaduwul li nabi ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala siina ak gaaña nga xam ne amanoo gëm nañu an yastaghfiru ci ñu jéggulul lil musrikiina ñeel way bokkaale ñi, walaw kaanu doonte nekk nañu way bokkaale ñooñu u lii xurbaa di way jegeñaale ci famille. Waaw, yonent bi warul jéggulul ñi nga xam ne ay yéefar lañu, waaye nit ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla ak yonent bi itam ñoom it day waruñoo jéggulul kenn koo xam ni ab yéefar la. Lii rek suñ ci yemoon day àtte ni waruñu leen a ñaanal ñoom, waruñoo dem ci seen rab, waruñoo dem ci seen dara, ndaxte maakaana li nabiyyin wallazina amanu la wax an yastaghfiru lil musrikina. Kon yow mi bëgg a laaj ni yow mi ñaan ni ndax ñaanal ab yéefar dagan na wala ndéet, na la leer ni ñaanal yéefar daganul ci ab jullit. Ab jullit warul ñaanal yéefar ci aajoom, waru koo ñaanal ci soxlaam, waru koo ñaanal mooy aajo daal, waru koo ñaanal bu faatoo, waru koo ñaanal ci dara. Doonte lee nag ñooñu dañu laa jege ci jegeñaale, waxuma laa ko xarit nag. Surtout nag min baadi ma tabayyana, gannaaw ba mu leeree lahum ñeel leen ni ànnoom naka ñii ngeen di ñaanal asaabu naari ñooy ñiy dëkk safara. Mu indi nag preuve, mel na dañ ko ni yonte Yàlla Ibrahima pourtant doon na ñaanal papaam Asara, doonte am na téere yu wax ni Asara du papaam dëggantaan, mais baay taxam la, mbokku papaam la. Waaye comme ñun alxuraan papaam la wax, sañu ñoo wax wax bu teggi booba. Papaam la wax, ba tey papaam la ñuy jàpp. Ñële nag xëy na ñoom am nañu xam-xam beneen bu tax ñu toppatoo ko gëstu ko ba ni papaam du papaam mais mbokku papaam la. Waaye man daal li may wax mooy papaam, ndax alxuraan loolu la wax. Wa maa kaana nekkul istigfaaru Ibrahima, jéggalug Ibrahima ga mu doon jéggalu lépp abihi ñeel papaam, illa an mawidatin, ndaree bu dig boo xam ne ndaree dafa da koo def ci dig boo xam ne waadahaa digoon na istixfaar boobu iyaahu ñeel papaam. Dafa diggante woon ni moom dana jéggalul papaam, koy jéggalul ay bàkkaaram. Ba mu xamee ni nag papaam jaarul fa mu war a jaar, bu ko jégguloon jéggalu ga du ko jariñ, ndax dafa noor ci kéefër. Ah, ca la retiré nag la mu doon def. Moo tax mu ne wa maa kaana istigfaaru Ibrahima li abiih illa an mawidatin waadaha, illa an mawidatin waadaha iyaa.
Moom moo ni woon sa astaxfiru, danaa jéggulu rabbi sama boroom, laka ñeel la yow baay. Waaye nag fa la maa tabayyana, ba mu leeree, lëxoo ñeel yonent Yàlla Ibrahima, ne annahu naka baayam bii muy jéggulu, àdduwun ab noon la, lillaahi ñeel Yàlla, ci kéefar lay faatu, tabarraa ca la dañe, minhu ci jéggulu googee mu doon jéggulu papa. Pare na ca. Ndax inna Ibrahim, naka yonent Yàlla Ibrahima, la awwaah, ku barek toroxlu la ak ñaan ñeel boroomam, la awwaah, delloo koon la, delluwaa koon la ci boroomam, ku barek toroxlu. Xaliimun, dafa lewat, muñkatu, maam dëniirlukat la. Maakaana nekkul nag, jaaduwul, maakaana yelluwul allahu Yàlla luy di la ngir nay sànq xawman ay nit, baada id hadaahum, gannaaw ba mu leen jubalee ci lislaam nag, xataa yu bay na ba leeral lahum ñee leen maa yattaqoona, la nga xam ne war nañ koo moytu ci ragal, maanaam ci ay jëf. Kon nag su fekkente ni bii ni dañoo wàññeeku réer rek, kon la ñu gëmoon doon ko jëf, ñoom ñoo ca échec, ñoo ko bàyyi. Waaye bu ñu ragalee Yàlla, Yàlla jubal leen, ñu continuer ci jub googee, réer dootu am ci ñoom. Ndax inna Allaha, naka Yàlla, alimun aji xam, bi kulli shay'in, ci lépp lu mën a doon. Inna Allaha, naka suñu boroom, lahu ñeel na ko, mulku samaawaati, moomeeluk asamaan, wal ardi, ak moomeeluk suuf. Yàlla moomoom asamaan, moomoom suuf. Moom da bare na lu muy cité, mu ne Yàlla moom lépp de, bare na lu muy tudd asamaan ak suuf. Ndax mboolem lu Yàlla bind, nit di ci yéemu, te mu bokk ci li nit di gis bokk, nit di ci yéemu, asamaan ak suuf moo ci gën a yéeme. Ndax suuf mosoo cee dox ba mu pëtëx. Asamaan si mosoo cee dox ba gis palaas boo xam ne dafa wadd ci kaw nit, te gisoo fenn itam lu ko téye. Ak li mu def, nga xam ne asamaan li tax mu garaaw. Gis nga li Yàlla bind ci mbindeef ci àddina, maanaam Yàlla li mu bind ci kaw suuf, ci ay nit ak ay jinneek ay ganaar ak ay xaraki bëyaki nagaki ay sànqaleñeek xeet gu ne daal ci kaw suuf. Li ci Yàlla bind ci kaw suuf, li muy bare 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 mooy asakay li Yàlla bind ci biir géej, mooy asakay li nekk ci biir géej. Li Yàlla bind ci suuf ci mbindeef ak li mu bind ci géej ci mbindeef, soo ko boolee mooy asakay li Yàlla bind ci kaw première asamaan. Soo boolee li Yàlla bind ci première asamaan, boole kook li mu bind ci géej, boole kook li mu bind ci suuf, ñoom ñett ñooy asakay li ci deuxième asamaan. Nga jël deuxième asamaan, première asamaan, li mu bind ci géej ak bind ko ci suuf, soo ko boolee mooy asakay li ci troisième asamaan. Li ci troisième asamaan ak deuxième baag, première baag, mu bind ko ci suuf ak ci géej, soo ko boolee ñoom ñépp ñooy asakay li ci quatrième asamaan. Quatrième asamaan, troisième, deuxième, première, li ci suuf, li ci géej, soo ko boolee mooy asakay li ci cinquième asamaan. Cinquième asamaan ak quatrième ak troisième ak deuxième ak première ak suuf si ak géej gi, boo ko boolee mooy asakay li ci sixième asamaan. Sixième asamaan ak cinq ba ak quatre ba ak trois ba ak deux ba ak un ba ak suuf seeg géej gi, soo boole la ca nekk lépp mooy asakay li ci septième asamaan. Loolu lépp nag boo ko boolee mooy asakay li Yàlla bind te xamuñu palaasam. Waaw, léegi nag nga xool loolu lépp nag, ñu Yàlla kon su dencee loolu ci suuf, denc ko ca asamaan, nit war naa yéemu ci bu Yàlla tuddee asamaan war ngaa tiit, bu tuddee suuf war nga cee waaru. Kon bu nee lahu mulku samaawaati wal ard, war ngaa mën a déglu bu baax a baax lam cay teg.
Ndax waxuma la asamaan si, waaye kaw suuf si, benn waaye da doon dafa ñëw ni moom dafa jommi. Li tax mu ni dafa jommi moom, jommi du dara lu dul gis loo xamul ba pare ñemi woo ko. Boo ko def rek jommi. Waaye gis loo xam ne daal gis na fu mu tàmbalee ci suuf, waaye gisul fu mu yem ci kaw. Ah, yow de dangaa gaaw a jommi jommi rek, waaye kooku mbindeef la comme yow. Da nga doon dox sa soxla, muy dox soxlaam donc. Boo demee tooñ na kooku, ndax kooku boo demee soxlaam rek la doon dox, jommalu ko. Benn am na sunu benn kilifa bu doon dox yor fasam ak sareetam ba tund wu mu yéeg daal ci guddi gi, ci leeraay boobu mi ngi séen daal loo xam ne moom ci leeraayu guddi gi, guddi gi bu njëkk da daan leer nañ, mi ngi séen loo xam ne daal jëmm ji moom bu yéegee tund da koy séen mu ni déj ji rëy na rëy goo xam ne daal taxul mu tourné. Ba mu demee ndekk xam naa koy noppalu la gis ko toog tàllal tànkam ci yoon wi. Kooku bàyyi la ci Moor Jaañ mi wala muy maama muy bàyyi Matar Jaañ moo ko nettali ma fekke ko. Nee na bi ma demee ba jub ko mu yëkkati tànk bi yoon yi pour ma jàll. Nee tànk bi mu yëkk xool naa fi mu ndeyjoor jëmm ji fa mu toog gis naa ko, waaye tànk bi mu tàllal bi mu ko yëkkatee ba ca cat la moom sama bët fa mu yem rek laa ci yem, tànk bi rek ma jàll. Nee na mu jàll, ma ne ko xam naa nga fi tànk bu toll noonu xalaatoo sax mu wàcc ci sa kaw booy jàll. Xam ni pour wax la ni rek mbindeefu sunu borom yi dañoo bari. Benn waaye dafa jommi, ñu dox ba yàgg mu jommi, am na lu mu gis. Nee naa leen jommi mooy dara, gis loo xam ne ragaloo ko, muy mu ni day tari ayatul kursi yu. Jombi tegi di ko déglu, mu tari ayatul kursi yu ba ca wa huwa aliyul azim. Jombi tegi ni ko déedéet, continuer ba ca xaali doona ci. Mi ngi door a jommi. Parce que wax na ko ni yow duma ko ñuy jàngal ayatul kursi yu, maa la ko dàq fuuf. Noonu nga amee mbindeef yoo xam ni dañoo rëy ba boo leen gisee tiit. Yow bis bu set yaa ngi tiital ay mbindeef, ndax am na mbindeef yoo xam ne lu toll nag moo toot ni mu tuuti, xam nga ni bu la gisee jommi na. Noonu la amee mbindeef yu tuuti ba mënoo leen a gis, ñuy dox seeni soxla, toog ci sa wet wër la, ak dox sa diggante ak sa xarit, sa diggante sa xarit li mu jege ngeen di waxtaan, waaye nga ciy dox soxla, di ci waxanteeg nawle. Waaw, lépp di mbindeefi sunu borom nekk ci diggante asamaan ak suuf si, asamaan si ak suuf si. Benn waaye dafay jël satlaam dem di jàppi. Caw jàpp bi mu toog noonu jàpp ba pare, moom mi ngi am ngëm goo xam ne yaakaar na ne moom li mu def ci àddina, maanaam effort bi mu def waxtu du ko raw, te itam du tàggali ko njàpp. Benn sànq mu toog, benn xorondoom ñëw, benn sànq leen ñëw ni ko yow de damaa ñëw pour wax ak yow, parce que nag li ngay lor ci ñun bari na. Saa yoo toog di jàpp danga rey ci ñun lim boo xam ne ci kaw sunu kaw ngay toog, rey ci lim bu dul jeex te dëkk ci rek nag. Léegi nag ñu lay wax booy jàppate nga xool fi ngay toog, buñ fa nekkee nga bañ faa toog. Ah, yow yaa ngi jàpp defe ne yaa toj dëkk bi, ñaata sànqale ngay rey fi ngay jàppe, te ñoom defuñu la dara, tooñuñu la. Am na fooy toll, xam nga am na, est-ce que xam nga nit dana toll foo xam ne bu reyee benn sànqaleñ la yoo koog boroomam, mais loolu tolluwaay la. Am na koo xam ne rey junni sànqaleñ du dara ci moom, yëgu ko teyu ko, benn responsabilité amu ko ci. Mais am na koo xam ni benn melentaan bu ko reyee layoo ko ak boroomam. Warul toll, day toll ci jamono nit koo xam ni ci kaw suuf dana ko yilif yilif goo xam ni benn lenn lu xew, lenn lu xew, lenn lu xew ci environnement da koy concerné moom. La xar yaag bëy yi di mbëkkante sax da koy concerné, war na ko mën a res. Te loolu lépp ay mbindeef bi suñu borom la ñuy teg ci kaw suuf. Li nga gis ci kaw suuf mu lay jaaxal, Bu ñu xaajoon 100 000 yoon ci mbindeef yi Yàlla bind ci kaw suuf, benn xaaj bi ñun gisuñu ko. Benn xaaj bi gisuñu ko. Dafa doy waar, dafa doy waar. Ah, mbindeef yi sunu borom yi dañoo bare. Ñu baal ma rek, loolu lépp ci kii yi la bokk. Ndax dafa am benn moo leen di fàttali, ndeysaan, am benn waay ñëw ni ma dama bëgg nga defal ma xalwa. Ma dem Ndar, ma demee Ndar may def xalwa, def xalwa. Waa ji nag xalwa bi daal xaalis bi mu ma ci dig bare gi dafa bare na daal, jamono yooyu dafa bare. May def xal tàggu sëñ Maodo, mu ñaanam ne ma acco demal. Ma dem. Bi ma demee may waa ji néeg kër gi ma dugal dafa yaatu. Am na néeg bu nekk ca àngal ba ca koñ ba, mu am ay sardin ak ay tool ak yooyu, ñax yu sëq yu rafet yooyu ci kër gi daal. Mu yóbbu ma nag ci néeg ba ca roq ba, comme man fii di moom dafa xaw a rëy tuuti, ma dugg fa. Ay ndekki fii du rëy, am na fu mu yem. Jekki ba mujj yàgg pour wan la rek mbindee fi sunu borom yi nu ñu bare. Waaw, man maa ngi tëj sama néeg toog, mais lokeeb douche jour salle de bain bi moo yëngu, te man léegi laa ci jàppe ñëw toog, te kenn tëj naa buntu bi, lokeb salle de bain bi moo yëngu, yëngu bu tar. Ma ne ah, yi moom luy bëgg a xew. Ah, mu continuer rek ba yàgg rek, génn jëmm génn ci yoo xam ne daal ubbi bunt bi génn ñëw taxaw, am lu mu yor ci loo xam bëgguma nettali lépp, ñu baal ma, ndax mbir bu amee damay wane rek pour mbindee fi suñu borom yi ni ñu baree. Mais fi ma jaar ak moom ak liñ ma dicté, loolu boo ko waxee day mel ne dafa am looy wut wala looy wane, te Yàlla xam na ni alxuraan lañu tiim. Billaahi wallaahi tallaahi, jubluwuñ ci dara, wutuñu ci dara lu du fay sunu borom. Fi ma paree rek affaire bi daal di dem, ndax dama dagg film bi nag. Affaire bi mu demee rek ma perdal nag, nekkatuma, maanaam man yëkkati dara mënatuma ko, lu may yëkkati portable damay jéem, mais sama sidit yeeg yëpp bàyyi na. Ma daan ni téléphoné Serigne Maodo, ñoo ko téléphoné, mu ne ma xanaa dangaa am problème ci xalwa bi. Benn yoon ay boor 3 heures de matin laa ni kar rek dafa sonné benn yoon rek mu jël. Dama xanaa dangaa am problème ci xalwa yi. Maanaam mu ne ma waaw, dangaa deful sarful amaar fi nga nekk, dangaa waroon a dàq jàng loo xam ne dafay dàq rawaan yi fi nekk, du tur wi du yow, mais ña ca place ba ñoom ñoo manifesté wu. Yëg naa ko. Léegi da nga koy dagg nag, bu subaa nga ñëw, dana la jox résultat bi balaa bët set, waaye bul àggale xalwa bi. Dafa coupé toog tuuti rek jox ma résultat bi. Ma daal di woo jabar ji ak ki ma ko def la woon, wax ak ñoom ni leen nag léegi lii daal li am ba des mooy xalwa bi moom daaw da day ñibbi, da koy dagg. Waa ji ne ma non non, doon fonton ah, na jox suñu xaalis fii nga naan kon duñ la fay. Jabar ji non, dañ ko fay parce que comme assuré nañ bu soobee Yàlla dina sotti kay, nañ ko fay. Ma ne ah, bu ngeen ma fayee daal baax na, bu ngeen ma fayul man daal maa ngi xalwa bi daal fii laa ko yemale. Bi ma ñibbisi am na sama benn waay boo xam ne jamono neexatul pour may tudd turam, jamono neexatul pour may tudd turam. Ma woo ko wax ko ko, booba ma nga Ndar. Ma man du ma làq jëf, moom itam mu def ci benn effort bu mag, ndax dani ma kooku ñëw léegi pour dootoo ko gis, da ngay indi 3 kiloy suukar ak 4000. Ma ne ko ci xam-xamam moom loolu la, ma jox ko ko, ñëw ci sëñ Maodo. Bi ma ñëwee ma sëñ Maodo daal di ree bi bëgg a dee, ni ma ana xaalis bi? Ma ne ko mi ngi mu ma indi. Ma dindi benn 100 000 jox ko, mun ma lii du ma laal lii de. Ma indi dindiwaat beneen paquet 100 000 jox ko, dindiwaat beneen, mu ne indi, ma dindi beneen jox ko, indi, ma dindi beneen jox ko, indi, ma dindi beneen jox ko, indi, ma koy jox. Ba yàgg mu daal téye xaalis, ba yàgg mu ma koy joxaat par 100 000, ma bañ, mu ma koy joxaat, di ma ko joxaat, di ma ko joxaat, joxaat ma lépp ba mu des benn 100 000. Moo tax kooku Yàlla nañ ko Yàlla fay. Pour wax la mbindee fi sunu borom yi ni ñu baree, gis nga kenn ku ne am na ku ki fëgg looke bi ci mbindee fi Yàlla yi la bokk.
Pour wan na ne man kon man mi doon jaay ay xalwaa yow man duma dara man kon. Gis nga mbindeef moom yëguma woon ni fa mu jaar foofu, man yëguma ko, xaw ma ko, bi mu ñëwee xaw ma ko, te li tax ma jàmmaarloo moom loolu mbindeefu sunu borom moo ma ko wax te xaw ma ko woon. Kon kooku ba tey du sama morom, du moroomum kooku. Bi ma génnee ki ma woo sama xarit boobu nekk Ndar, mun ma indi nangam indi nangam, kon kooku du moroomum ñooñu ba tey. Mais ki leen gën a yegg nag mooy Sëriñ Maodo mi ni ma nangam ak nangam a tax looloo xew, nangam ak nangam ngay def, nangam ak nangam moo xew. Te ñoo ñëpp ay mbindeefi sunu borom nag, te loolu ñi ngi ci kaw suuf. Kon Yàlla bu lay wax loo ba tey asamaan a suuf, ba asamaan si kese, mais liy dund ci biir asamaan si, di dund ci kaw suuf si, war na laa mën a bàyyiloo xel sunu borom. Ak yeneen ak yeneen yu mën a joxe yoo xam ni kenn ñi mu ko sax tudd yenn yi. Waaye daal ñu bàyyi xel ni Yàlla moom nag, Yàlla moom def loolu lépp nag, moom moomu yux yi moom mooy dundal. Waaw, kon est-ce que kenn mën naa rey kenn? Yux yi moom rek mooy mën a dundal te mooy dundal. Wayu miitu te moom rek moo mën a rey te mooy rey. Kon rikk waay ku fi dund wala nga dund lefi, xamal ni Yàlla rek moom la. Ku fi faatu wala nga faatule, na nga xam ni Yàlla rek moom la. Kenn munta dundal kenn ku dul sunu borom. Kenn munta feebarloo kenn ku dul sunu borom. Koo gis mu ni mën na feebarloo nit, am na ku feebar te mënu koo faj. Koo gis mu ni moom mooy dundal kenn, am na ku dee te neexu ko, dee ga neexu ko te ci kanamam la dee. Dee ga neexu ko te ci kanamam la dee. Kon kay Yàlla yuhyi wa yumiitu. Wa maa lakum, kon ñeelu leen yéen nit ñi, min waliyin, jenn aji méngoo ju leen di wattu yéen, wala nasirin, du jégée ni jenn aji dimbali ju leen di dimbali, di leen mën a dimbali ba ngeen mucc ci lor, min dooni laayi ku dul Yàlla. Li koy leer na. Léegi nag ci biir mbindeef yooyu Yàlla ni kenn mënu leen cee def dara. Léeg-léeg nga jekk di mbindeef, kooku di mbindeef, nga ñàkk fay defe ne lu la ko loo ñàkk rek mbindeef na yow la ko xaj. Kon Yàlla moom gën a doy waar nag. Yàlla nekk fi yor mbind mbiram yi. Kon nag nan bàyyi lépp ak Yàlla, xam ne buñ ko bàyyiwul ak Yàlla itam moom moo ko yor nag. Yàlla rek la. Aaya bi nu jëm, sababu nuzul bi dafa gudd, dafa bare. Nan ko firi xam ne ñun lay waxal. Laqad taaba, laqad ci dëgg taaba nangu na tuub allahu Yàlla ala nabi ci yonentam bi, wal muhaajirina ak way gàddaay ña, wal ansaar ak waa lansaar ña, allazina mooy gaaña nga xam ittabauhu toppoon nañu Rasulullah fii saatil usrati ca waxtu wu jafeñ wa, te mooy xare Tabuk ba, ca mar wu metti wa, ca xiif bu metti ba, min baadi ma kaada gannaaw ba nga xamee ne xaw tuut yasiixu di jeng xulubu fariqin xolub ab kuréel minhum bu tukkee ci ñoom, suma taaba topp jéggal topp nangu tuub moom Yàlla alihim ci ñoom, ndax innahu naka moom Yàlla raofun ñeewantaakoon la, rahimun yërëmaakoon la bihim ci ñoom. Rahim wax naa leen ko, rauf wax naa leen ko, démb laa leen ko waxoon yaakaar naa. Ki nga xale bi nga xam ne moom dafa nee naa la dafa am ay góom, am ay kii ci bopp bi, nga woo ko di ko wat def ci faj ko bàyyi ko mu dem, kooku da nga koo yërëm. Waaye ñeewanta nag nday jaa ko def, moom mi nga xam ne bu ko gisee bëgg na koo faj mais attanu koo laal, il faut mu bàyyi keneen watal ko ko, moom sax du ko fekke ndax bëggul gis ñuy laal bopp doom ji ak góom yi ci nekk. Ñeewante boobu mu am ci doom ji, maanaam boobu bu ko raw la Yàlla am ci jaam ñi, moom moo tax mu tax moom mooy taxaw taxawaayu rauf. Beneen bi mooy taxaw taxawaayu rahim. Innahu bihim raufun rahimun. Wa tuub nangul na tuub alal salaasati, ala salaasati ca ñett ña, allazina ña nga xam ni xulifoo wuute leefoon na leen ci ba ñu waree dem xare Tabuk te demun. Ñett ñooñu boo leen bëggee xam na nga leen gëstu ji, waaye dañ ko daan tëgge Màkka, Màkka, Màkka geen Màkkata.
Seen tur yi, kenn ki mooy maam mii gi, miim gi defe naa ni mooy Mara, dama koy fàtte, muy Mara, xawma Maraarata, ah, Ibnu Rabia. Kenn ki mooy kaaf gi mooy Kaab, ah, wala du moom? Kaab Ibnu Malik. Keneen ma taa gi mooy Hilaal. Haa gi Hilaal, miim gi Marwaan, miim gi mooy Maraarata. Mi ngi noonu. Ñett ñaangoog. Ba nga xamee ni bokkuñu ca, demuñu ca xare ba, tuub nañu, Yàlla jéggal leen, mais ñoom la leen teewoon a dem, du kéefaru, du bokkaale. Dañoo tàyyee loon rek, am ngant, demuñu. Xataa isa ba, ñoom nag tiitoon nañu. Xataa isaa daaxat ba xat al ardu suuf sa alayhim ci ñoom, bi maa raxubat, ànd ak nag suuf si ni mu yaatoo. Wa daaxat xat na alayhim ci anfusum seen bopp, wa sànnoo ñu jort ñu an luy mbir tey mbir daal laa malja di benn wéeruwaay mina laay di tukkee ci Yàlla illaa ilayhi, loolu dellu na ci sunu borom. Suma taaba topp mu jéggal moom Yàlla alayhim ci ñoom. Li yaa tooboo ngir nañu tuub nag. Inna laa naka Yàlla huwa moom a tawaabu mooy nangookaan tuub ba, arahim mooy yërëmaa koon ba. Yaa ayyuhal lazina amanu, yéen gaa ñi nga xam ne yéen a ma gëm, ittaqoo ragal leen Allah Yàlla, ragal leen Yàlla ci bàyyi di ko moy. Wa kunu ngeen nekk di dëggal ma saadiqiina ànd ak way dëggu ñi. Ngeen dëggal ngëm Yàlla gi ngeen gëm, dëggal wóllëre bi ngeen fasanteeg moom, taqoo dëgg ga. Maakaana jaaduwul, nekkul, yelluwul li ahlil madinati ñeel waa Madina, wa man xawlahum ak ña nga xam ne ñoo wër Madina, minal ahraabi te ñu bokk ci dëkki kaw ya, an yataxallafu ñuy wuute an rasulillahi ci ndigal sunu borom, ci ndigalal Yàlla bi muy jox yonent bi ci wàllu xeex baak yu demee noonu. Wala yarxabu waruñoo sib an nafsi wulif njool Màkka, wulif yonent bi, bi anfusihim ngir seen bëgg-bëggu bopp. Raqiba bu jéggatee an sib lay doon, bu dee baala nag kooku xeemem lay doon. Saalika tere googu ñu leen tere wuute, bi annahum naka ñoom laa yusibum du leen jot sama un mar, wala nasabun du jéggi ni coono, wala maxmasatun du jéggi ni xiif, fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, wala yata oona du ñu teg seeni tànk mawti an benn teguwaay, ya xëy su boo xam ne dana merloo alkufaara yéefar ya, wala yanaaloona du ñu am min adduwin ci benn noon buy noonu sunu borom mu yéefar yi, nay lan genn am rey leen wala jàpp leen wala yi demee noonu, duñ ko def ñoom jullit ñooñu, illaa kutiba ndare bu bindeef na lahum ñee leen bihi ca jëf joojee amalun jëf saalihun ju yiw a yiw lañ leen koy bindal te naan leen ko fay. Inna Allah naka Yàlla laa yudii'u du yàgg ba mu sànk mukk ajral muhsiniina yoolu way rafetal. Kon rafetal baax na. Nafaxatan mbirum nekk muy dund saxiiratan fi financement saxiiratan bu ndaw wala kabiratan du jéegéenu bu mag wala yaqta'una duñu dak duñu dog duñu traversé waa di yéen benn kur ilaa côté ba ndare bu bindeef na aw yiw lahum ñee leen li yajziyahum ngir na fay leen allahu Yàlla ahsana ma gën jaa rafetu la nga xam ne kaanoo nekkoon nañu yaamaloona duñ ko jëf. Wa maa kaana nekkul almu'minuuna jullit yi li yanfiroo ngir nañu daw ci xare bi kaafatan boole seen. Falaw laa nafara xanaa lan moo tee mu am kuréel min kulli firqatin bu tukkee ci kuréel bu nekk minhum bu tukkee ci jullit ñi minhum tukkee la ci ñoom taayifatun kuréel boo xam ne dañuy des ca kër ga li yatafaqahoo ngir nañ sax ca kër ga di jàngale fi diini ci diini wala yunsiro ak ngir nañu waar xaw moom seen nit ña isaa rajawoon ndéem dellu si nañ jóge xare ba ilayhim fekk leen ca kër ga ñoom ña demul woon. Laalahum ndax bëgg ñoom rek yaxsaroona ñu waaro ci moytu mbugalum sunu borom. Lan moo tee bu amee ñu dem xare ji am ñu des ci kër ga di jàng di jàngale ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo des ci kër ga ñiy di jàng ak di jàngale bu ñu ñëw bu ñu dem xare ba ñëwee ñu jàngal leen waar leen fàttali leen mbirum seen diine. Yaa lazina amanu yéen gaañi ngeen yéen a ma gëm xaatiloo na ngeen xeex ak lazina gaañi nga xam ne yeloo na kom topp nañu jege nañ leen minal kufaari méng nañ leen minal kufaari te ñu bokk ci yéefar yi. Wala yàjjidoo nañu am nañ fekk fii kum ci yéen xel satan ak dëgër boo xam ne da ngeen dëgër këng wala moo xam ne leen am na laa naka Yàlla maa ngi mu taqina ànd naag ñu ragal ñu Yàlla. Wa iza ma unsilat ndéem wàccee fees na sóoratun wenn saar ci alquran wa minhum am na ñu tukkee ci naafeq ñi man ñoo xam ne yaqooloona ña ngay wax waxu yëjj naan ayukum ma ku mu doon ci yéen ana kan ci yéen saadatu la koy dolli haasi aaya bi imaanan ak gëm waay.
Ana kan ci yéen la a seen ñii wax ji yonent bi wax, kan lay dolli ngëm ci yéen? Muy yéen. Ana yéen ñii, kan la ci wax ji dolli dara? Fa amal la siina daal gaaña nga xam ne amanoo gëm nañu, fa saadat hum, aaya ba kay dana leen dolli imaanan gëm Yàlla, waxum te mbir moom ñoom yastabsiroona daañu bégit ca aaya boobee. Amal la siina daal gaaña nga xam ne fii xuloobihim ruuru na ci seen biir xol ya maradun feebar, te feebar gi mooy pas-pas bu doyadi. Fa saadat hum dana leen dolli moom laaya boobee rijisan ak kéefër ilaa rijisim gu dolli ko ci seen kéefër gi fa jiitu. Ñi nga xam ne seen xol dafa am, dafa xat, dafa amu kéefër, pas-pas ba da caa néew, aayab alxuraan su ñëwee aaya ba du leen dolli dara. Xam nga lu mu leen di dollee? Gën a weddi Yàlla, gën a nekk yéefar boo xam ne day dolli ko ca la nekkoon seen biir xol ci kéefër. Waaye ñooñu wamaatoo dañ leen deeda waxum te mbir moom ñoom kaafiroona ñuy nekk yéefar. Awalaa yaraw na, xanaa dangaa gisul naafiq yi ne ànnoom naka ñoom yuftanoona def na nattu leen fi kulli amin ca bépp at bu nekk daan leen ca nattu marratan benn yoon aw marratayni wala ñaar yoon. Nan la leen di nattoo? Mooy indi leen bekkoor wala indi leen ay feebar. At mu ne daañu leen indil nattu ñaar yoon, benn ñu indil leen bekkoor, ñàkk gu ñàkk, wala boog ñu indi leen corona. Waaw, te su ma topp laaya tuuboona du tax ñu tuub bu ñu leen indilee feebar boobu. Am na ñoon corona taxu leen a tuub. Xam nga ñoom lan moo tax ñu yàkkamti couvre-feu bi jeex? Mooy ba ñu seeti seen gel yi, ba ñu dem ci baar yi, ba ñu dem yaataa yumbe ji, ñoom rek, mais yërëmuñ ci sax ñi ciy deeg ñoom seen fuu. Ñooñu dañoo dugg ci wa isaa ma unsilat suuratun. Waaw, ñoom ñoo dugg ci awalaa yaraw na annahum yuftanoona fi kulli aamin marratan aw marratayn. Ane at ñaari bekkoor, ñaari yi leen Yàlla di jox, benn mu nekk ci bekkoor ak feebar. Waaye ñoom bekkoor taxul ñoom ñu arrière, feebar taxul ñu arrière. Moo tax mu teg ca ni su ma topp nag natt yooyu leen Yàlla di natt, laaya tuuboona du tax ñu tuub. Wala hum diin ñoom itam yazakkaruuna ñuy waaru. Bekkoor baak korona ak leneen a ci yem, du ñu tuub, du ñu waaru. Dañ naan sax amul benn yoon, ay dóor la, amul. Naa corona ay dóor la, ba corona foofu la dóor. Defe naa ni dana dootul mën naa ami dóor nag, waaye dóor yi du ma xam fu muy jógee, parce que ñun duñuy docteur, duñu dara. Bu amee dóor ñoom ñi koy res ñoo ko xam de. Ñun daal nañ daw rek, te daw corona dara tanewu ci tuub dellu sa borom. Daw corona dara tanewu ci tuub su ma laa yàttoo boona. Kon boo tuubee mën nga ci mucc. Aaya bi kay ngi nii. Wala yazakkaruuna duñu waaru. Yow kay fexeel ba waaru rek, dellu ci sa borom, dellu ci sa borom. Waaye wa iza ma unsila ndem wàcceef na sóoratun aw saar, yonent bi di ko jàng, nasara day xool baadum lenn ci kàccoor yi ilaa baadin ca ña ca des, naan hal yaraakum ndax gis na leen min ahadin ci kenn. Xam nga bu yonent bi dee jàng benn alxuraan, aaya alxuraan ba agsi ci ñoom, aaya boo xam dafa dal ci seen kaw di leen xas, fekk ñoom ñi ngi toog dañuy xoolante ñoom seen biir, xamante nañ ñoom naafiq yi. Aaya bu dee dal seen kaw dañuy sëgg ba yàgg rek ñu daal di sigg, kenn ku ne xool sa morom, ki nga dendal xool ko, xool ko, ñu wokkante. Gars yi est-ce que ñu ngi ñuy gis? Buñ ñu gisul rek ñu daal di nga daal di rocc ko ndànk dem, ñoom ñu rocc ko dem. Su leen gisee ñu toogaat continuer yëngal seen bopp di dëggal yonent bi ak di fottasu. Def naa comprendre ngeen. Moo tax ma ne ba iza ma unsila ndem wàcceef na sóoratun aw saar woo xam ne yonent bi da koo jàng te mu dal ci seen kaw, nasara day xool baaduhum lenn ci ñoom ilaa baadin ca ña ca des pour bëgg a daw. Su ko defee ñu ne hal yaraakum ndax gis na leen min ahadin kenn ku bokk ci gaañi. Su dee kenn gis na leen ñu toog, bu leen kenn gisul ñu rocc ku dem. Su leen kenn gisul summa ansarafu topp ñu sopp ñu daal di rocc ku ndànk soppali ko génn dem seen yoon, continuer ci ak kéefar. Fekk ñooñee sarafa soppali na allah yàlla xuluubam seen xol ya, njub ga ñu waroon a am Pour seen xol yi dikk ci njub, xol yooyu moo soppaliku continuer ci kéefër. Bi annum naka ñoom li tax loolu am, xaw mu nit nañ yoo xam ne laa yafqahuuna, du ñu dégg dara. Laqad wallahi dëgg la, jaakum dikke na leen rasulun ab yonent min anfusikum boo xam ne dafa bokk ci yéen, te mooy Seyduna Muhammad. Yonent boo xam ne asisun lu tar la, hasisun lu diis la, maa la nga xam ne anitum jànkoonte ngeen ko ci coona alayhi ci moom, ngeen di daj ci moom diis na lool. Harisun ku xër la aleykum ci yéen pour ngeen jub, raofun ku ñeewanta la, rahimun yërëmaakoon la ci ñan bil mu'minina ci jullit ñi. Fa in tawalaw, Yàlla ni yonent bi ndeem naafiq yi ak yéefar yi dañ laa wëngeeñu wan la gannaaw, ah fa xul ndeex wax leen ni leen dem leen, man de xasbiya doy na ma sëkk allahu Yàlla, laa ilaha amul benn buur bo yeyoo ñu jaamu ko, jaamu ngay jariñ, ñàkk gaa jaamu di lor kenn, illaa huwa ko dul moom Yàlla. Wax leen loolu ba pare nee leen man day tawakkaltu sukkandiku naa sama lépp alayhi ci Yàlla, ndax waxoo moom Yàlla mii rabbul arshi mooy borom arasa kursi yoog la ca des, al azimu mooy aji màgg ja. Ayatul ku ay laxat jaakum a ngoog, saar wa jeex, laxat jaakum jeex. Di nitu Yàlla benn wax na ni lépp loo xam ne am nga ko soxla te ci soxla te bëgg mu faj, na nga jàng sa faatixa benn yoon, wax sa astaghfirullah ñetti yoon, wax sa salaatul faatixe wala salaatu ba ngay jëfandikoo ñetti yoon, nga jàng junni laqad jaakum ci benn palaas. Soo paree nga tëje ko benn salaatul faatixe wala benn salaatu ala nabi, nga pare moo tee soxla ba sotti. Junni nga pare moo tee soxla ba sotti. Waaw, mag benn magit nee na ma doom da soo jëlee sa benn alloo bu mag nga raxas ko ba mu set, nga bind ci laxat jaakum ci benn jotaay bisu altine, nga raxas ko naan ci ba sa biir fees, nga sangu ci, ngànnaay dootu la dugg. Tul nga tul. Sëñ Maodo it joxoon na ma ci boo xam ne moom beneen affaire la moom. Boobu mooy danaa ko wax, mais ñii duma ci xër daal, waaye danaa ko wax nag parce que kon du am benn sens. Bu mu tee ngeen di ñëw ci man nag, yéen ñi mu nar a dal mooy ñii ñu nuyu du gisatuñ seen kanam ñii.
Affaire bi def.
Nga xam dañ lay nuyu rek affaire bi dem. Bi ma ci amee benn problème, am ci koo xam ne laaj naa ko xaalis mu jox ma, ndax nag dagan na nag, dama caa sonn, ma ñaan ñaan rek mbir mi dañu. Ma ñëw sëñ Maodo jub ko fekk mu toog ci buntu ko Fama Alaaji Racine, booba fa la ñu dëkk ñun ñëpp. Ma fekk ko mu toog foofu, ma ne ko waaw, man day damaa amoon benn problème. Mu ne ah, problème lan la? Ma ne ko dafa am ku ma doon ñaanal daal, koo xam ne dañ koo nuyu affaire yi dem. Mu ne ma ah, loolu dong. Mu ne ma ah, bëroot. Ma ne ko bëroot naa ba sonn dem. Mun ma ah waaw waaw waaw, léegi boo nee bind la xat jaakum rek. Ma ne ko la xat jaakum. Mun ma waaye bindal la xat jaakum, boo ko bindee ba mu pare nga raxas ko dem jox ko mu naan, raxas la raay ci kanamam. Ma naa mu ne bu ko defee dana ko gis de. Ma àgg rek bind la xat jaakum, raxas ko jox ko mu naan, raay ko ci. Mu ne raay ko ci nag, xam ngeen fi mu koy raay, ndax li mu xool gisu ko, fa mu nekkoon la koy raay. Ngeen baal ma li ci des nag. Waaw, waa ji def ko rek jekk ba yàgg mu ci wana yi mu daan ñëw ni ma la ilaha illallah, affaire bi ñëw na. Ma ne ko ah, mu ne ma ñëw na dem, xaaral ma wan la. Ma ne ko déet, loolu moom jërul ñu àgg naa moom dangaa kontaan waaye loolu moom baalal ma ko. Su ko defee nag mi la xat jaakum ak yeneen i njariñ, yeneen i njariñ, yeneen i njariñ. Bu fekkee da nga cee bëgg muslaay képp, foo jullee def ko juróom-ñaar, foo jullee rek jàngal juróom-ñaari la xadd jaakum. Lenn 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 du la mënal dara, ndax kaaraange sunu borom la.